Ñun suñu xol yi antan na saa su ne ñu ñuy teg ñuy muñ rek, nu muñ rek. Tribune yéene kaay nee na mi ngi nii.
Natt bu jeexul loo ci gis ci la.
Xolu kuy muñ dab la te bu feesee day tuuru. Te fu mu nekk nii yéen ak yéen ñëpp yéen a ko waxandoo, seen xol yi fees na ba tuuru. La goutte d'eau qui a fait déborder Le vase.
Le vase.
Foofu la ñu toll nag. Mi ngi nii. Près de 2 mois après la finale de la CAN, ñun nag coupe bi bi ñu ko jëlee ba léegi dañoo jigul ñun ci coow rek. Coupe bi bi ñu ko jëlee ba léegi ñun coow rek moo ñu toog. Man coupe bi ñoom bi ñu ko jëlee coow li bari lañ ko waroon delloo rek. Parce que bi coupe bi bi ñu ko jëlee ba léegi dañu jóge ci coow li dal ci lee, jóge ci lii dal ci lee, jóge ci lii dal ci lee, ba léegi stable ñu ngi nii.
Mën nañoo jël coupe, man ma dalee doxee nu ñu koy xeeti Mariama Niass ànd ak gars yi Nangi nangi ba pale.
Ba fan? Yuuxu.
Ñëw ñibbi sama yaram bi yëpp metti.
Wallaay ndeysaan, nga sonn, sa baat dee.
Ñun buddi Non, ñii kon sama àq ba leen dalee.
Ma édition spéciale toog ba amatuma ndigg.
Non, ñii ñemewuñu loolu.
Mérité na édition spéciale.
Xam nga tamit.
Ñemewuñu loolu.
Mi ngi ni la CAF retire le titre au Sénégal, la décision de la honte. Dafa xeeblu. CAF mu xeeblu. Yàq deram ndax lan? Bëgg a neexal am réew. Maroc mi ngi nii, le Maroc sacré champion d'Afrique par la CAF. Kon nag sunu ndam li nga xam ne moom la ñu amoon ci terrain bi, ñàkk ko, xare ko comme ñëpp ñi ko gisee, savouré ko na nga ko doxee fa mu doxee ba nu mu tudd palais. Ndam loolee tey waa Maroc ñi nga xam ne ñu ngi toog seen i kër di naan seen boisson, ñenn ñi sax delluwaat nañ seen i club, dóor Sénégal 3-0. Man loolu ma jaaxal, dóor nañu 3-0 ci final bi ñoom seen final bi démb bii.
Wala ñan ñoo dugal bii?
Moo ma
Xamu na ku dugal bii, waaye dóor nañ ku dugal bii nag laa xamul, waaye dóor nañ ñu 3-0. Buñ seetaanee nag dañuy ñëw fekk fii coupe bi nekk coppet.
Il a finalement réussi son panenka.
Ne Nankaan cas ni may foofu la ñu toll. Claude Leroy nag nee na je ne pouvais pas penser que la CAF aille aussi loin dans le grand donc guignolesque. Donc mu ngi nii, nee na lii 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 lii.
Nathalie Yamb ak ñëpp a ngi wax.
Nee Nee na mënu woon xalaat ne.
Afrique yëpp a ngi wax. Samuel Nasri ñëpp.
Ah, même dem les joueurs, ah, les joueurs.
Claude Leroy nee na mënu woon xalaat lii quoi. Nee na
Maa ngi gis Pape Ablaye Seck moom, xam nga c'est un nee na moom mu ngi teg nu ñu ko waxee médaille bi. Nee na il attend que nit ñi ñëw récupérer les médailles. Mais comment tamit loolu tamit beneen mbir la quoi. Xanaa léegi dañuy dem topp joueur yëpp nekk sa club pour naan sa médaille.
Mais loolu mënul prospérer.
Non, mais ça,
Match bi yegg na ba arbitre bu homologué ko, loolu ay caaxaan la rek.
Ah, bañ dem, ah, boo leen ko seetaanee de wallaay dana dem de.
Boo ko seetaanee.
Non, tribunal arbitral gëwuma loolu.
Ah, da toog toogal foofu naan tribunal arbitral. Kon yéen a ngi calculer ba léegi.
Non, man man loi football laa wax, mais
Tant que Mohamed Six
Man nañ
li ngeen di wax noonu moom mooy diggante Sénégal ak Maroc. Layam layam gi ngeen nekkee mooy wax ci loolu rek la, amul leneen.
Claude Leroy nee na mënu ma woon xalaat ne kon CAF dana yegg fii di ridiculiser boppam à ce niveau. Léegi nag Sénégal am na 10 fan, 10 fan gi dem tribunal arbitral boobee ngir ñu àtte mbir yi. Bu ñu fa yeggee ndax dana am déet. Waa ki yor coupe bi nii.
Franc.
Ñoom Franc.
Moom lañ ko war a dénk.
Nañ ko jox, mu ngi nii ñoom Franc ngoog. Samir Nasri, c'est n'importe quoi, ça décrédibilise donc la CAF une nouvelle fois. Kon CAF yàgg naa décrédibiliser wu. CAF bii moom, CAF bii nii nii nii. Kii xam nga ban CAF la, xaw ma CAF la, xaw ma CAF la de, waaye lu mu ci manti doon mi ngi nii. Tribune yéen kaay daal dina ci dikk. Ah, ba damay des ba tey ci mbirum coupe bi, ndax tey moom coupe bi moo ñu kii. La CAF déclenche donc la polémique en retirant le titre au Sénégal. Fu mu nekk nii nag suñu deuxième kii bi nga xam ne étoile bi ñu doon bàkkoo, fu mu nekk moom la gaa ñi bëgg a jël. Mi ngi ci yéene kaay bi, L'évidence yéene kaay tuddee ko quelle honte. Nee na lii dafa xeeblu, neexul ba neex may gàcc la, gàcc la ci waa CAF. Vox Populi nekkoon sàcc ga ñu ta màgg ci taarixu footballu Afrique, sàcc gi nga xam ne CAF def na ko kon Sénégal. Sunu gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo xare Badar jël li nga xam ne moom mooy coupe bi, Maroc daal di koy foqati si complicité, avec la complicité de la CAF. Mi ngi nii, le résultat homologué sur le score de 3-0 en faveur de la Fédération royale marocaine de football. Man nag ki dugal 3 bi man moom laay wër fu mu nekk.
Mais xanaa ñoom sax dañoo jël pepp jël pépét.
Ah.
Yow xanaa sax nga ne match nii la sax nañ ko football sax, xanaa loolu sax.
Ah, déet.
Mais 3-0 faw.
Doo moom kay dañ ñoo làpp fu mu nekk nii 3-0 te ñaxuñu 3-0. CAN 2025, jury d'appel bi kon sanction bi dal na, jël na trophée bi yóbbul ko kon ki nga xam ne moom mooy bu Maroc. Honteux et scandaleux, Le Témoin yéen kaay noonu la ko tuddee ak ay réaction jury bu CAF. Le Témoin livre donc les neuf. Ah, yéen tur bi diis na nag. Salopard.
Waa ji nee na ma Motsepe moo dugal 3 bi.
Moo fu nekk ku leen neex mën na ko dugal.
Youssou Diop. Youssou Diop.
Jaaykatu fruit ba nekk sa dëkk ba sax mën naa dugal trois Ñu doon xëccoo serviette yi sax mën nañ dugal 3 bii.
Wala wala ñu doon xëccoo serviette yi.
Fu mu nekk Maroc ku nekk mën naa dugal. Moussa Niakhaté nee na on est chez les fous. Le Sénégal réfléchit à formuler donc un recours. Talla Sylla nee na garder le métal, ñun ñu garder la légende.
Waaw.
Mamadou Ndione bëgg Sénégal nee na inadmissible cirque de la CAF.
C'est que nag CAF fu mu nekk nii moom comme balu football. Gaa ñaa ngi koy tullee fu ne.
Amee xam nga am na Am na Marrakech du rire, non?
CAF fi mu nekk. Ah, kon am na fa.
Ah, le Marrakech du rire.
Mooy ñoom
festival bi Nga xam dañuy dem di, ah mais loolu la rek.
Waaw.
Thierno Bocoum ba Agir moom it jël na wàllam. Les leaders, ce qui se joue dépasse le sport, parce que ñoom mooy li ñu doon wax sànq. Affaire nekkatul foot, sport de diggante ñaari réew yi la fu mu nekk nii. Mi ngi noonu. Aline Aw, quand la honte administrative succède donc à la défaite sportive. Claude Leroy nee na le Maroc peut tout se permettre. Fi ñu toll nii, maanaam Maroc moom doole ji mu am nii.
Seen président wu nu ñu koy waxee fédération bi, c'est pas le numéro 2?
Oui, de la CAF, oui.
De la CAF.
Moom mooy numéro 2.
Il est en même temps ministre du budget.
Ministre la. Mooy ministre foofu, ministre
Ministre du budget également.
Du budget, oui.
Ah waa tamit léegi nekk numéro 2 war naa tax ñu doxalee ni ñu doxalee nii.
Ah waaw yow.
Walf Quotidien ne mi ngi nii.
Football bi lobby képp la.
Waaw, lobby la de. Pendant ce temps waa fédération baa ngay xeexoo.
Waaw, foofu tamit lobby képp fa am de.
Ah ouais.
Ña ngay xeexoo de. Ñoom xeexoo ñu pour jëli suñu doom ñee ñuy xeexoo seen biir. Wala ñun ku ñuy wàllu?
Non, ñun kay on est mal barré.
Ñi war a andi solution ña ngay jote ca kaw. Fédération bi ñi jëri war a jëri xale yi ña ngay xeexoo. Waa léegi ku ñuy wàllu fu mu nekk nii?
De l'irresponsabilité ak de l'enfantillage.
Mën na Sénégal dama ragal dañoo tooñ wàll yiw de.
Ah, nu ma ne la déet.
Da ko may sànq, natt bu jeexut loo ca gis ci la. Dañoo dugg ci natt bu jeexul, moo tax bis boo yeewoo rek jom mi amul heure.
Aywa.
Ah, Walf Quotidien nee na mi ngi nii de, farce la de, la grosse farce continentale loo xam ne kenn mësu koo gis. L'exclusif ne mi ngi nii, kaf kay moom kaf fu mu nekk kaful moom. Mi ngi nii, waaye nag day dox ci cafouillage. Avec sans péril on triomphe sans gloire. Ni ndam ni boo ko amee ndamu gàcc la. Amul benn gloire bu ci am, ndamu gàcc ngay am foofu bu fekkee yéen sunu yéen waa Maroc. Mi ngi nii, gàcc la. L'évidence yéen kaay nee na quelle honte fii réew mi toll. Lii quotidien ne mi ngi nii nag, li si des mooy Sénégal am na 10 fan ngir dem tribunal arbitral du sport ngir nag mën a casser décision bi nga xam ne moom la ñu jël. Yéene kaay bi daan na ciy dikk. L'Observateur yaa ngi koy wax sànq na nga ko Bakayoko. L'Observateur dafa dikkaat ci coulisses yi la ko tuddee moom. L'Observateur anamu am tey am dikkul tey si écran bi. Mi ngi nii. L'Observateur ne yéen xamu leen sax lii xew. Directeur bu commission juridique bu CAF, responsable des organes disciplinaires, dañu ko dàq. Amul benn préavis. Bii Maroc dafay appel.
Ah, gis nga, tu vois. Tu vois.
Ñu ne deetawaay ñu imposer ki nga xam ne mooy Mosem Ben Tahar Nasri, président de la fédération tunisienne de football, en toute opacité donc dans le jury d'appel, malgré le conflit d'intérêts. Waa léegi kon ñoom li ñuy def xam nañ ko.
Ah mais lii ça va, dañ ko waaj.
Te ñoom fa ñu jëm xam nañu ko. Te buñ toogee di leen seetaan, fa ñu jëm dinañ fa yegg. Scandale la nag. Sud Quotidien loolu la wax, nee na scandale la lii nga xam ne moom la Sénégal di dund jamono ji ci CAN bi, scandale la. Le Quotidien yéene kaay na la CAF donc les pieds dans le tapis vert. Kon nag tapis vert maanaam 3-0 yi nga xam ne mooy décision bi ñu jël, 3-0 moom la ñu dóor. Un verdict royal du jury d'appel pour les Marocains. Fédération sénégalaise bu football demande un sursis à exécution et annonce un recours. Kon bàyyi nañ seen xeex bi kon fu mu nekk nii. Très bien, nii la da ngeen di bàyyi xeex te jublu ci li nga xam ne moom moo fi ne. Les Échos yéene kaay ne mi ngi nii, une décision donc unique, indignation mondiale. Donc suñu gaynde également ku nekk réagir na, ñu ci bëri réagir nañu, wax fu leen mbir yi toll, ndax xolu ko muñ ndab la bu feesee tuuru. Le point actu ne kon yegg nañu nag foo xam ne suñu xol ñun ñëpp fees na ba tuuru. CAF fu mu nekk kaful, fu mu nekk nag la coupe est pleine. La Confédération africaine bu football retiré na Sénégal li nga xam ne moom mooy trophée bi. En tout cas décision bi foofu lañ si tolloogum. Sénégal nag dina introduire benn recours après auprès du tribunal arbitral bu sport. Yéenekaay bi di Point Actu ñëw na ci leneen lu soxal actualité bi, mu di Ousmane Sonko bi nga xam ne mu ngay fixer le cap. Pacte de stabilité sociale fii ci réewum Sénégal amati na yeneen ti 13 ci ay annonce yi nga xam ne defati na ko ngir nag mën a dalal xelu ñii di syndicalistes yi ñu mën a génn ci li nga xam ne moom mooy xeex.
Mais finalement on retient quoi?
Ah, loolu la ñu wax, 13 mesures la ñuy retenir.
Non mais concrètement 13 mesures yooyu lan léegi ñun buñ ci lan la ñuy retenir?
Verbiage rek lañ ci wax et on va redynamiser, on va
Ay syndicalistes fa demoon après nañ ñu wax ñoom nañ ko jàngate.
Téer dëgg nag nguur gi.
Y a rien de concret.
Jël mesure rek Mambay la fi nekk.
Ah, jël nañ mesure.
Téer comme téer.
Tribune yéen kaay ne bu ñu jëlee mesure yi bi yeboo ngeen xam ne concessionnaire ñoom nee nañu màjjaalu ñu ñaanuñu yalwaan nañu seen 27 milliards la ñu soxla. Fu mu nekk tey ji dañuy garer seeni camion bàyyi askan wi xam mbalit. Nee na mën nañoo saa à chaque fois ñu naan leen di leen jël ay engagement yoo xam ne kenn du ko respecté. Mi ngi nii Babacar Ba bu Forum du Justiciable moom nee na liste Bénéficiaires yi ci fonds d'appui à la presse bi la bëgg ñu siwal ko, parce que nag mënuñu am koppar boo xam ne deniers publics la, askan wi ñoo cotiser seen xaalis ngir ñu jàppale ko presse bi. Waa léegi yow nga ne jub jubal jubbanti, ku digle jub koy kocc dalaa war. Kocc gi moo di ngeen siwal liste bi, ñu xam bénéficiaires yi, ku si nekk ñaata nga jot ak ñi ko jot, ndax respecté nañu cahier de charge yi. Babacar Ba loolu lay woote, moom jiital Forum du justiciable. L'ultimatum des transporteurs à l'État, ndax démb seen ndaje bi nga xam ne ministre moo leen ko woote woon, ñoom transporteurs yi, bi ñu demee fekk ci moom ministre bi. Ministre bi dafa yeble.
Man woo nañ Woo nañ ma kay ci bi ñuy génn ci kii bi, man ne leen waaw, loolu moom nan la mën nekkee?
ñu bàyyi ko ndaje ma, ñoom it budde. Ah, dafa gedd.
Nan nga mën a woowee ay kilifa tamit di leen yóbbante sa secrétaire général?
Ameth Ndoye, njiital mouvement Sébi laa dëkk, moom it dajale na ñi nga xam ne ñoom ñooy daara yi, sëriñu daara yi, imaam yi, naka noonu mbootaayu jigéen ñi, ndaw ñi, woote bëccëgub jàppal ma jàpp, doon leen sa am ndimbal bu mu leen doon jox. Nee na Sébi rek moom moo ko ñor. Ay kit alimentaire ak yenn ci ay jumtukaay ci wàllum tabax jébal na leen ko, ndax bëgg-bëggam moo di Sébi daal di suqaliku. Tribune yéenekaay ñëw na ci l'armée bi nga xam ne enregistré na ñett ci takk der yu faatu. Loole démb la am ñett ñu si jël ay gaañu gaañu, gannaaw nag opération bu ñu doon amal ngir nag jële fa li nga xam ne moom mooy toolu sinébar si di yàmbaay yu ñuy bay ca dëkk ba. En tout cas loolee moom lañ doon def ni ab opération ba sabab ñett daal si ñàkk seen bakken. Yéenekaay bi di Tribune daal dina ci dikk. La gën a fës si xibaar yi moo di décision ba nga xam ne.